Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ala xayri qadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin, wa radiyallahu an cheikhi wa xabibi Muhammadil amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen nga ànd ak seen mbokk Baye Ali Diop ci suñ jotaay bii ñu tuddee xamsu daqaiq fi siirati nabiyil faiq, 5 minutes par jour yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag di suñ juróom ñetteelu jotaay, ñu war a waxtaane fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale woote ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw boo ko borom bi ne qum fa anzir, ci la commencé nag di woo nit ñi, di leen dugal ci lislaam. Ba muy woote, ñi ko njëkk a gëm moom mooy Khadija mi nga xam ne soxnaam la, ak Abu Bakar as-Siddiq mi nga xam ne xaritam la, ak Ali Ibnu Abi Talib mi nga xam ne doomi Abu Talib la, ñu mayoon ko yonent bi, ak Zayd Ibnu Xaaris mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoroon, ab jaamam la woon, jaamu Xadija la woon. Xadija jël ko mayaat ko yonent bi, ñu daan ko wax Zayd Ibnu Muhammad. Ñi ñooy ñi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nag ñoom ñëpp ci benn bis lañ duggandoo ci lislaam. Moo waral léeg-léeg ngay dégg ñu naan Abubakar moo njëkk a gëm, déggaan ñu ne Xadija moo njëkk a gëm. Da ngay dégg ñu koy teqale naan kii moo njëkk a gëm ci góor ñi, kii njëkk a gëm ci jigéen ñi, waaye ala kulli xaal ñoom ñëpp ci benn bis lañ duggandoo ci lislaam. Abubakar nag dafa doonoon ko waa Banu Qurayshin fonkoon lool, bari woon ay connaissance. Moom moo dem ci xaritam yi di leen woo. Bari na saxaaba yoo xam ne moo leen indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dugg ci biir lislaam. Bokk na ci ñooñu Usmaan Ibnu Affan, Zubayr Ibnu Awaan, Abdurahman Ibnu Awf, Saad Ibnu Abi Waqaas ak Talxatu Ibnu Abdillah. Ginnaaw ba ñooñu jàllee itam, am na ñeneen ñu ñëwaat dugg ci biir lislaam. Yonent bi nag woote na 3 at yoo xam ne ci secret la daan woote, maanaam biralugul woon woote bi. Bokk na ci njëkk a ñëw Abu Ubaydata Amir Ibnu Jarrah, Abu Salamata ñëw ànd ak soxnaam Ummu Salamata, al Arqam Ibnu Abil Arqam ak Usmaan Ibnu Maz'un ak Qudaama.